Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di dollee sant, di dollee gërëm, di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko Sëriñ Saliou moom Cheikh Modou Moussa Fall, Sëriñ Saliou Fall mu soxna Fat Saw, moo nu yónni woon liggéey bi teew si kanamu sëriñ bi, wax nu indiwaat ko, jottaliwaat ko sëriñ bi. Mu dolli ko rek si la nga xam ne mi ngi fi woon, na nga xam ne noonu la baaxoo rek. Ba mu jotee ndigal li la xam la ne woon moom fii dara du fi taa, lu fi ñëw rek dana ñëw. Loolu laay sababu waxtu wu ne lu fa wàcc rek mu ne bu mu fi taa, na daal di dem. Nee na nag mi ngi feddali ak njëbbalam, nee na mi ngi feddali yaakaaram, nee na mi ngi feddali pas-pasam, nee na mi ngi feddali ak jaayanteem. Nee na li mu fas yéene mooy luy bëggug sëriñ Amdi Khady Fall bu geesoo rek na ko sa gis. Bëggul leneen, soxlawul leneen. Nee na wutalul dara boppam, am déet yaa ko dégg de. Nee na sàkkulu dara boppam, nee na bëggul aw fas, bëggul dara, lu mu soxla lu mu am daal nee na sëriñ Amdi Khady ko moom. Waaw, nee na moom fam ne ndigal képp lay déglu. Waaw, te képp ku ko yaakaar it mi ngi si yoon woowee. Waaw, mi ngi ñaan it ñëpp nekk maasee fekk si ko si yoon woowu rek. Waaw, lépp luy bëggug sëriñ bi moom loola moo nu fi bàyyi. Nee na luy bëggug sëriñ bi daal bu ko déggee dina ko def, bu ko déggutit lu mu jàpp ni bu ko dàkkee dina daje ak bëggug sëriñ bi, loola nee na dina ko def. Waaw, li si des nag mu bàyyee boppam sëriñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam bépp, biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa généralu Baye Fall, di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yëkkati ak ñaan nag go ànd ak ngërëm jëmee ko ci ab taalibeem di rakkam, ñu bokk lépp, mu jaay bokk jënde ko ak taalibe mu sëñ Saliou Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall, ñu sëñ Saliou Fall Sow. Sëñ daam, loolu nga wax ni sëñ Saliou moom la def déclaration, day lum fi fekk te loo doonul dëgërul, ndax diggante sëñ Modou Moustapha Fall ak Serigne Assane Fall, ànd ba ak teraanga ja ak mbëggeel ga yi mu ci bokk dañu bokk ñaari waajur ca xol yàlla ko yàlla tappe woon. Yaa jaba njaay moo ma ni maam soxna Asu Sill bàyyi koo na fi Serigne Assane Fall, gisuñu rangooñam, dégguñu baatam. Maam Cheikh Fall bàyyi koo fi Serigne Assane Fall, gisuñu rangooñam, dégguñu baatam. Ne keroog ba nga xamante ni sëñ Modou Moustapha Fall dem na, mu ne xott ci nopp Serigne Assane ba mu nii bëreet, wóom yi àttantul jëmm ji, mu ni groupe sukk, neeti bëreet ni groupe sukk, neeti bëreet ni ba mu ñetti yoon, mu daal di xaaju ci ko ni jirim naa nag. Cofeel googu nag moo nekk seen diggante, yàlla ko yàlla yokk.
Naa ko jottalil ak cant si sëriñ bi si ndigal lii mu leen joxoon démb. Moom daal ndigal li daa kawe si moom, kawe goo xam ne moom mbégte mi mu si am daal daa yéeme. Moom daal gis na si yoo xam ne sax man sax fooguma ko woon. Moom sëñ Saliou nee daal ndigal loolu yi leen sëñ bi joxoon nu dem Njaareem, nee daal mi ngi sant Te mi ngi santal murit yëpp sëriñ bi. Te xam ne lu mu def moo gën lu mu defut.
Mbokk yëpp.
Mi ngi nuyu bokk yëpp ak bokki taalibe yi ci turu sëriñ Amdi Khady Fall.
Di nuyu ndawi sëñ Saliou Fat Sow yii.
Di nuyu ndawi sëñ Saliou Fat Sow yii.
Sëñ Daam.
Sëñ Daam ak sëñ Saliou Male ak mboolem bokki taalibe yi.
Di wax rek ne sëñ Saliou moom.
Di wax rek ne sëñ Saliou moom.
Li muy bàyyi xel daa bëri.
Li muy bàyyi xel daa bari.
Gannaaw bàyyi gi mu bàyyi xel maam Cheikh Ibra.
Ginnaaw bàyyi gi mu bàyyi xel maam Cheikh Ibra.
Te ñëpp mu àndandoog ñëpp di ko bàyyi xel.
Te mu àndandoog ñëpp di ko bàyyi xel.
Yàlla daa dogal tamit.
Yàlla daa dogal tamit.
Ñu bàyyi xel sëñ Modou Moustapha Fall gi mu bokk ak sëñ bi.
Muy bàyyi xel it sëñ Modou Moustapha Fall li mu bokk sëriñ bi.
Di bàyyi xel Chérif Assane mi mu bokkal sëriñ bi.
Di bàyyi sëriñ Assane mi mu bokk sëriñ bi.
Waaye it.
Waaye it.
Di bàyyi xel soxna Astou Sylla.
Di bàyyi xel soxna Astou Sylla.
Seen maam ja.
Seen maam ja.
Loola nag.
Loola nag.
Dafay am beneen taxawaay boo xam ne.
Day am beneen taxawaay boo xam ni.
Da koy bëgg a taxaw.
Da koy bëgg a taxaw.
Waaye taxawaay boobu.
Waaye taxawaay boobu.
Gis nañ ne taxaw na ko.
Gis nañ ne taxaw na ko.
Biñ tàmbalee ak léegi.
Bi nu tàmbalee ak léegi.
Amul benn bis.
Amul benn bis.
Ci li ma fàttaliku.
Ci li mu fàttaliku.
Boo xam ne.
Goo bis boo xam ni.
Indiwu fi ay nag.
Indiwu fi ay nag.
Wala aw nag.
Wala aw nag.
Boole koog.
Boole koog.
Nangu gim nangu ndigal.
Nangu gi mu nangu ndigal.
Gis nga démb rek.
Gi nga démb rek.
Njaareem misaal la.
Njaareem misaal la ci.
Ak cant gim ci cant.
Ak cant gi mu ci sant.
Waaye nag ñun ñu nekk ci wetu sëriñ bi.
Waaye ñun ñu ne ci wetu sëriñ bi nag.
Xam nañ ko ci wet.
Xam nañu ko lool ci wet googu.
Léeg-léeg mu wax ñu lu ñu jaaxal.
Léegi sëriñ bi wax na lu ñu jaaxal.
Waaye buñ ko defee ba noppi.
Waaye bu ñu ko defee ba noppi rek.
Dañ naan ëppoon naa bañ.
Dañ naan ëpp naa bañ a def.
Kon nag noonu mu doxale ci sëriñ bi.
Kon noonu mu doxale ci sëriñ bi.
Def nañ ko suñ royukaay.
Loolu moom it def nañu ko nag muy suñ royukaay. Waaw, nun ñii def nañu ko muy suñ royukaay.
Jëf ji it.
Jëf ji it.
Def nañ ko ci royukaay.
Def nañ ko ci royukaay.
Ñun daal njabootu sëriñ bi.
Ñun daal njabootu sëriñ bi.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant.
Ci doxalinam.
Ci doxalinam.
Ak ci teewaay Teew na ko fi.
ak ci teewaay bi nga xam ni. Teew na ko fi.
Teewal fi sëriñ bi.
Teewal fi sëriñ bi.
Kon nag sëriñ baa ngi koy Di ko ñaanal.
Kon sëriñ baa ngi koy sant. Di ko ñaanal.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm bu baax.
Di nangu jëf ji.
Ci nangul ko jëf ji nag.
Di wax ne maam Cheikh
Di wax ne maam Cheikh mi muy liggéeyal.
Nangu na jëf.
Moom it nangu na jëf ji. Mi ngi sant bu baax. Di gërëm bu baax. Tey jaajëf bu baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.